Ak suñu ustaas bi nga xam ne tabarakallahu mooy nekk ak xale yi di leen yee ci lu ne. Di gërëm ko lool, sant ko lool. Ay itam di ñaanal mboolem jigéen ñi nga xam ne ñoo saytu xéewal yi nga xam ne moom lañ fi xéewloo lépp. Njiital sunu bàjjen soxna Uraay Sekk, soxna Aysatu Sekk Ja, ak mbooleem ñi nga xam ne ñoom la ñu àndal te nekk ci biir kër gi di fi sëy. Góor gi nee na jërë ngeen jëf, yal na taxawu ngeen ko ci bés bi, taxawu si yonent bi si bés bi. Nee na noonu itam ne yal na leen ko Yàlla taxawoo. Ñu Aysatu Jóob, ñu ko si fàttaliku waale. Kenn ku si nekk fi nga toog nga jàng Fatiha, def ñetti lixlaas, ñetti salaatal fatihi. Yàlla na ko ko Yàlla jotal fa mu tëdd ak ñoom fa tëddandoon ñëpp, ak sunu yaay ju baax ña soxna Xadijatu ñëpp. Bismillah.
La ilaha, la ilaha illallah.
اللهم بلغ صواب ما قرأناه ونور ما تركناه هدية واصلة إلى روح سيدتي Soxna Xadijatu Gay ibnu Aïchatu Mayaan Ndoy wa Salihu Gay wa ila arwaaxi jamiici ahlihim wa ila arwaaxi jamiici man yataallaqu bihim rahimahum llahu wa radiyallahu anhum ajmain bi haqqi sayyidil wujudi wa a'zami rasul wa bi barakati yawmin mubaraka yawma mawlidi nabi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Amin. Barakallah.
Su ko defee ñooñu noonu. Yomb na xam Yàlla li mu ne maa ngi fi, waaye ku ma gëm nekk ci. Boo amee soxla nag nga ne wasallim te génne sa dem doxi loola. Yàlla ne inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabii. Man day maag samay malaayika ñu ngi sax di julli ci yonent bi.
Dal ne yaa ayyuha allazina amanu sallu alayhi. Kon yéen nit ànd leen seeg ñun. Ñu ne ko suñu sonnee nag, mu ne ngeen sëlmal, wa sallimu tasliman. In kuntum, mu ne aaya bi fekki na, in kuntum tuhibbuuna Allaha fattabi'uni yuhbibkumullah. Yàlla nee na jarut ngay ut cofeel si man, soppal yonent bi rek ma soppal. Boo utee cofeel si man, man manuma xaritoog kenn, moo tax damay bañ benn bés ma jàmbu la nga ne sama xarit bi. Kon soppal yonent bi rek.
In kuntum, bu fekkee ne nekk ngeen, wala nga ne in kuntum bi ngeen nekkee. Ndax in bi dafay jariñ loolu si ñuy jàng beneen fànn bi. In kuntum, bi ngeen nekkee, tuhibbuuna, di bëgg, Allah Yàlla, fattabi'uni yuhbibkumullah. Bi ngeen nekkee di bëgg Yàlla bëgg leen, bëgg leen ma Yàlla bëgg leen. Boo nee ndeem nekk ngeen, waxin bi, in kuntum, bi ngeen nekkee, tuhibbuuna Allah fattabi'uni yuhbibkumullah. Mu ne kon nag aaya baa ngi noonu ñu nekk ci. Aliyu, suñu sët bi, góor gi nee na mu ngi leen di ñaanal yéen ñëpp, yéen waa xadara bi. Nee na yéen ñiy jàng jàng yi, yéen a sakka barab bi, yéen a baas baas bi, war a jàng jàng yi, kenn du yéen. Yal na leen Yàlla fay, barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xanaa suñu jox sëñ Cheikh ñi fi jof si ñëpp moo leen gën a xeen, waaye
Baye Daam nag moo nekk ci suuf.
Baye Daam moo nekk ci suuf.
Waaw, li ñuy doxal yëpp moo koy doxal.
Moo koy doxal, ndeysaan. Moo tax góor gi ne ma xanaa bu ngeen dem da ngeen ma koy bàyyee. Ma ne ko ah, mag kenn du ko bàyyi si néeg moom kenn. Bàyyil ñu dem rek, ma ànd ak sëñ Mbay mii nga xam ne tabaarakallaahu kenn du moom. Waaw, mooy aji jàpp ji bàyyiwut, aji jàpp ji dul bay.
Dafa am ñaari nit ci kër gi.
Mu ne dafa am ñaari nit ci kër gi.
Baye Daam day jëf te du wax, ci loolu lañ ko yar. Maanaam moom laa gën a miin samay doom. Waaw, lépp lu ma ko sant ak ku ko mën a sant leneen, loola moom saay na. Bi mu ma kii nii Momadou mi di ñëw, dama ko téléphoné ne ko Momadou mu ngi ñëw, suñu doom la, waaye nag boroom dëkku wanaar la. Yow dalalal ma ko ci sa néeg, teraanga ak yéppam yaa ko koy defal sa bopp. Sa doom la nag, waaye bu ko sama boroom joxee cër, cër booba danga koy nangu. Boroom cër la, waaye soxlawuma ci kenn, yow laa ko sant. Noonu la ko defee it, defe naa sëñ Modou. Waaw, jaarul sax góor gi, maa toogaat ci góor gi xool ne moom nuyu siwul sax góor gi ngir ni mu yebe maamam. Maa toogaat woo ko ne ko mu ñëw nuyu si maamam. Maamam di ko doog a gis. Lu nekk yekk na ko ko nag, xam naa ñëw mu neen la.
Moo ko faj moom.
Waaw, faj na ko it ba mu wér cëng. Wax dëgg Yàlla neex na lool, macha Allah. Waaw, loolu mooy tawfiix bi. Beneen bi ci des, Baye Amath, yow kenn amul sa fay. Waaw, yaa góor gi ca sa tut tànk ca ñun waruñu ko wax, waaye itam foog ñu wax ko.
55 ba léegi.
Waaw.
1955.
Amul dog, amul tàyyi, amul sa kilifteef, amul sa cër. Te waa tund ba yële yëpp xam nañ ki nga doon, waaye sa yoon nekku ci. Waaw, loolu ñun ci suñu bopp, ñun ñoo la koy santal suñu bopp, man ak sama rakk yii. Waaw, man ak sama rakk yi ma àndal yëpp ak.
Ñi nga xam ne kii nga xamante ni maak moom nag taxalikoo wuñ bi ñuy xale yu tuuti. Man dama gàddaayoon sama kër baay dem feeti kër yaayam moom, parce que yaayam moo ma séddoo woon. Nangami at foofu laa dëkk, kër mère Fat Cissé. Ku may seet foofu nga may fekk. Ba ci sama nijaay Père Gueye, pour mu ñëw ñu xamante, foofu la ma fekk, fekkuma ci kër gi. Donc doomu aadama, li am solo mooy muy fàttaliku. Li ma doon wax, boo gisee benn bu bon, gis nga fukk yu baax nga bàyyi ko fa di wax benn bu bon bi. Te insaan yëpp ci boppam, jëmmu doomu aadama ci boppam, fenn fu mu defee fu baax, am na beneen bu dee ci côté bi bu bon. Fenn foo defee lu bon, am na bu dee ci côté bi bu baax. Ba dundu doomu aadama bi mat. Ni yépp pile ak face la, c'est le yin et yang. Saa yoo defee bu bon, bu baax dee na ci yow, ci sa valeur. Saa yoo defee bu baax, bu bon dee na. Moo waral ñuy wax ne bu ñu fàttaliku ay jëf yu ñaaw, baaxul, bu ñu ko fàttalinte. Nañuy fàttalinte jëf yu rafet yi, jëf yu baax yi. Boo leen gisee bi ñu tëbee rek, ma wax ci soxna si, soxna Aysatu, ma xamal leen tey ne man mii maa ko indi ci kër gi. Sama baay xamu ko woon, sama yaay xamu ko woon, man mii la xamoon. Di ma seet si, bu ñëwee moom i di ko dalal. Bu ma demee Ngapparu it mu di ma fa fekk. Waaye daf ma wax gént nag, gént ga rëy, ma ne ko: "Ah, yow mii doo ma rëcc, am na ku ma lay jox." Tàgguwuma sama baay, tàgguwuma sama yaay, maa jëlal sama bopp. Mu ne ma: "Waaw, doo kon daam nag doo ko wax?" Ma ne ko: "Kooku lu ma def noonu la, sama yoon nekku ci, duma ko tàggu dara." Loolu mooy cosaanu. Bu ma ñëwee fii, man maa ko war a jëkk a fàttaliku, ñépp yëgaat ko. Noonu lañ demee de. Waaw, tàgguma sama yaay, tàgguma sama baay, defar li may def ba pare, mu fekk ma ca comme noona, ñu ànd ànd bu rafet. Bi mu demee tamit, moom moo ma téléphone ne ma: "Yow laa ko jëkk a wax, kenn yëgat ko, waaye nag yëgal ne gërëm naa ko de." Ma ne ko: "Alhamdulilahi rabbil alamin", parce que loolu tam mooy sama kóllëre ak moom. Loolu laa doon ut. Waaw, loolu tam la ma toppee woon di am yaakaar ci man. Mu am ngërmande boobu. Ngërmande boobu nag, ku ko am ku ne, jigéen ju am loolu ku ne, yaa nga àjjana. Li nga fi bàyyi tamit dañuy tedd. Ma waxal leen ko de. Ku ñu jërëm sa yaay, doom joo am dina tedd. Te baay muy gërëm. Waaw, moo waral gàmmu bi daanaka sax xawma woon a daanaka bëgg a bañ a ñëw, parce que mënuma ñëw te du ci dimension boobu laay waxtaan. Te loolu kenn mësu ko xam ci kër gi, je pense. Am déet? Ah, kenn xamu ko ci kër gi. Man mii la xamoon, di ma fekk si ba Ngapparu laa wax. Boo leen demee laaj ko Marème Diop. Sama kóllëre rek moom tam, sama kóllëre rek moom moo indi Alsaan Gueye. Gis ngeen, dëgg la wala déet? Yéen ñi moroom ak Alsaan, sama kóllëre rek moom moo indi Alsaan Gueye. Waaw, waaw. Xam nga mbir yi moom noonu la mbir yi demee, noonu la mbir yi tëdde.
Su ko defee nag loolu tam, dafay baax nga seedeel ko mbooloo mi, parce que ak njabootam ñu ngi fi, te sama njabooti bopp lañ. Waaw, kon loolu moo waral ñu def ñaan gi, waxtaan, ngeen xamee ne noonu la mbir mi tëddee. Secret nag du yëpp la ñuy wax. Waaw, waaye sama kër moom, Baye Amar, dafa am nu mu tëddee, maa ngi ci sant Yàlla bu baax. Waaw, li ma fa bëgg rek la ñuy def. Gis nga Mot Sarr mii, fi ma ànd ak moom, fi ma jëflanteeg moom, moom sañu ko wax. Kilifa état yi ma daan jëflanteel, moom laay àndal, moo may dugalal. Am na ci kilifa gu nga xamante ni ñëpp xam nañ ko ci Sénégal ni mu toll. Kër ga yëpp ñañun fa def yëpp, moom mi moo gas bërëb yi. Bu ma tuddoon tur wi, ñëpp xam ko. Donc ñooñu ñooy njaboot gi, ñooñu lañu yar. Dañ leen yar ba pare am ci yaqin ne ñoom dinañ nu yor. Waaw, dañu def ci ñoom dara ba xam ne ñoom dinañ nu yor. Te loolu moo am solo. Réussite boobu nag, kenn moo yor ñaan gi, mooy Serigne Mass Seck. Dóorul kenn, deful leneen, nangam leen, mu ngi uuf, waaye nag mu ngi defar ci biir. Sëtam yi nag fi mu ne ñoo ko moom, comme ñoom Moodu ñi ak yooyoog ñooñu ñoo koy dundal. Ñooñu ñoo koy dundal fi mu ne, li mu jot di dund nii, ñooñu ñoo tax, parce que ñeewante bi mu yor moo tax mu toog. Parce que tam am na ahlullaahi yi nag yu ñu wax, ñoom ahlullaahi yi dañuy dund ba mu neex leen. Waaw, ñenn ñi jamono muy xaw a diis ci ñoom, ñu demal seen bopp. Ñenn ñi tam njaboot gi xaw a bañ a déggoo, ñu xat, dañuy dam. Loolu ñu ci bari de, waaye daanaka kenn ku ci nekk sa dund nekkul ci sa jëmm, parce que sa ruux nekkul ci sa jëmm. Aha, waaw, waaw. Man mën naa ànd ak yéen di gungante ngeen di soox di kuruj kuruj gi, parce que ku nga xam ne sa bopp di dem doo naax, sam xel day nekk ak yow, kooku war na la woon ne kii mën na dund lu ne. Xool leen maam Abdou, demoon na ba dañuy teg affaire yi, day wéeru nii, waaye bu nee daarul habibi rek, xulubuna tahwaaha, sa xol bi yëpp dee, te boobu jeexal na tàkk. Waaye tam boo gungee sa njaboot nag ba nga yëg ne ak seen pas-pas ak seen ànd nekk na ba pare, mu nekk secret nag. Gis nga ànd bu yàgg dëgg-dëgg secret lay doon, ñu bari duñ ko xam. Parce que gars yi buñ ko xamee taf taf ci dara, mënoo ci dara. Ñu ne waaw, waa jële moom, est-ce que kii moom kële ne la kii moom nangam nangam. Dafa am suma benn rakk bu fi doon sëy si, ñu jox ko Moodu Yaama. Ma oo joojo, mooy aawa bi, ma oo ko ba mu ñëw, man ak moom kese ñuy wet waxtaan secret. Ma ne ko kii di ñëw du sa wujj, xam nga sa lan la? Ma ne ko sa njëkke la, ñii suñuy rakk lañ, il faut ngeen xool bët boobu. Man maa ko fi jëkke, sama rakk laa denc moomi. Ma ne leen loolu kooku du wujj, beneen jabar bu ñëw moom ñooñu ay jabaram lañ, moo leen di wàcce. Ma waxtaan ceeg moom waxtaan secret bu yàgg. Man noonu laay doxalanteeg ñoom secrètement, kenn du xam. Damay jekke rek am benn bis ma woo kenn, wax ak moom ci kër. Waaw, wax ak moom ci kër. Waaw, Nekk ak say rakk tamit, ñu bëgg la benn bëgg bu nga xam ne yow mënoo toog ak ñoom sax wax léeg-léeg. Yëg-yëg bi ñuy yëg ci yow dafa foor, te yéen a bokk benn ndey beeg benn baay bi, amul leneen. Parce que ñoom sama tante ñu mu jur, li ñu yëg gis nañ ne sama tante moo gënoon nekk sama yaay, parce que moom laa gënoon di déggool, parce que sama yaay bële lébu la, xam nga lébu nag moom lébu la nag. Ko defee kële ak li mu xaw a jàng noonu, ma def ko xarit. Ba pare tamit doomu Alaaji Móot Saar la, ñu nekk ay xarit, ñun noonu lañ dunde. Baye Amat, xeetu yar boobu lañ ñu yar, man tam loolu laa gis ci ñoom. Fan yi paase damay defloo dara ci kaw xawsu, mu ne waaw, kon nga wax ko mu rek, ma dal ci kawam comme xale bu ndaw. Noonu laa leen di def. Pour waay muy wax ngay wax nangam ak nangam, ah yow war naa la wax dem kii nangam nga naa yow Moodu di sa doom, parce que dama dagg kiiraay yu ndaw yooyu. Diw nangam nangam, kii di sa doom, bu ma la santee dara nga war ko ñëw sant. Xaaral dal de oo Moodu, ni ko Moodu, mu ne waaw, ma ne ko Baye Maas laa jëkk a wax ñu defaral ma fële, ma oo bàyyam xaw su muy yéexantu yëf yooyu, demal yow defaral ma affaire bi. Ma jekke rek ñoom xale yëpp ñu nekk ci kaw di defar, di fo defar foobeer, Adama ñëw defar. Noonu la ñuy ànde, xeetu yar yooyu la. Am na lu nga xamante ni Mozart kan moo ko def ci moom? Yevgeny Valentina Witch Gene ki ko def ci moom, xam nga tey lan la doon? Mooy gouvernail bu Kremlin. Looloo tax ngeen gëj ko fi gis biñ ko faloo loolu, parce que Russie moom balaa ñuy kii dañu lay former ba yëg ne yow mi yaa war a uutu président bi. Moo oowal boppam Modou Sarr, am lum ko tere, am lum ko sant.